Gis nga.
Alaaji Malick, gis naa ko fi mu da doon nettali fi li nga xam ne jëlee na ko ci Wardatul Juyub, mu gi daf ko ay bëy.
Waaw, boobu la.
Mu ne waqad ata wardatul juyub subhaana rabbi alamil ghuyub marratan minha bi sittati alfin wa ba'idan ahlil miya.
Moo tax waa ji yéegal naa ko, mu ngi ci kaw, mu ngi dégg.
Ko le ma ne ko voilà, mu ngoog.
Yéegal naa la de.
Page 130 la, page 100, page 130.
Ah, 130, ok, xaaral ma dem fa.
Ne ko mu ngoog.
Cheikh Baylo, xam nga man Jawaahir Maani bi ma yore nekkul rimaax bu Omar Fouti, mais xoolal rimaax bu Omar Fouti, maa ngi koy soog a lii nag.
Man ñaar yëpp laa yor. Yor naa rimaax bi, yor naa Jawaahir Maani beneen mat.
Non, xam nga man téere bi laa yore.
135.
Xoola, da doon ne Alaaji Maalik da doon nettali li mu jëlee ci wardatul juyub, da ko doon nettali, da ko doon nettali.
Waa ji dama koy sant di ma gërëm, waa ji xam dama koy sant di ma gërëm. Dafa tax
Yunus, rimaax bi nga yor, rimaax nga yor yow.
Mbir yoo xam ne day tax ma mën a dajji Alaaji Maalik. Doo fi gis affaire yu doy waar téere bi.
Waaw kay.
Li ma fi gis yëpp, laa ilaha illa yii laay fii di ñëw ci lay doon. Da waa ji dafa tax sama xel nekkaat ci yu bari quoi. Ok, sa waay dama doon laaj preuve.
Moom dafa ne dëgg lay wër ngir Yàlla rek, sa sëriñ bi nag buñ leen leen lu mu wax nag.
Kaw Moussa, li nga doon laaj nii de feeñ na de.
Nga ñëw dugg si
Yàlla bu mu la ñëw wax ne ah kon gëm naa ko xalaas.
Gis nga depuis boobu ñu ngi jël suñu temps di wër bu wala ne ñun xam-xam dafa ñor quoi, ay por la. Mënoon naa ñëw ne la mu ngi nii.
Man bi mu wax, bi nga waxee, bi nga joxee turu téere bi, ci laa concentré woon boobu ba léegi, ci laa concentré woon.
Ah, mu ne fa inna fu mu commencé?
Mi ngi commencé da doon nettali kii waqad ata wa wardatul juyub subhaana rabbi alamina guyub wa marratan minha bi sittati alfin wa baidan ahli lmirya li annahu yatuuna bil waswasata ah.
Naam, min ahli Naam, àggali ko, àggali ko.
Li annahum yatuuna bil waswasa fa kuntu fi taraddudi wa hira id qaala qaa'ilun wa in qultum kada fal natrukan jamia ma qad axada laallakum tafaddaluunaha ala kalaamin rabbi jalla sha'nan wa ala.
Xoolal te loo ci xamul.
Qul zaaka min fadli al a'malu ma fi jawaazi tarki min jidaali.
Vidéo ko, wan ko vidéo bi, wan ko vidéo bi mu gis ko, wan ko téere bi. Te nusa bi ma yor fii, nusa bi wan ko kii ko vidéo ko. Wan ko.
May leen moom benn.
Wan ko wax mu gis ko.
Yunus, doo changé kii bi ma xool.
Bu nga yor ban page la yow? Page ñaar 135 ah.
Ma ne ko comme ça mbir yi yëpp leer benn yoon sax, bu ko fi amati fit ñëw naan non loolu dañ ko sos si téere ji, balaa ma dégg ñu suti Ahmad Sukayri, Ahmad Sukayri dàqu ko.
Kii dafa dagal.
Yunus, Boo changé écran bi rek moon ko ko.
Kii dafa dagalal.
Saxal na ko, Omar Fouti saxal na ko ak ñeneen.
Kii dafa daganal sax dem ci bàmmeelam laax di barkeelu ci Cheikh.
Yunus, boo changé écran bi rek mu leer de.
Yunus, xaaral Yunus.
Yunus, boo changé écran bi rek mu gën a leer de.
Yunus daa absenté.
Oh. Non, waa ji daf ma indil beneen inspiration. Téere bi faa ñu daje ko.
Ban téere la? Nu mu tudd?
Ifhamul Munkiril Jaani.
Ah.
130.
Ifhamul Munkiril Jaani.
Ifham munkiril jaani.
Mooy nee na ku weddi tarixa bi.
Xoolal 129, 129 mi ngi commencé Oustaz, 130, quatrième ligne bi, quatrième ligne bi, troisième ligne bi, ci lay wane ngëneel li salaatul faatiha am. Waaw, 130, troisième ligne bi.
Troisième ligne bi. Wa qad atatna salawatun jayida ala nabi al arabi illa tara salaat fi tashahhud ala nabi al amr wal
Déedéet.
Lam taati salaamu fu jumla bi.
Déedéet, du boobu de.
Fu jumla bi commencé?
Jumla bi mi ngi commencé kii bi 30 kii la commencé. Yatlubu inda Allahi min salatin jamiatin kulli salatin xususiyat.
Gis naa ko.
Summa atat waraqatan min nuurin min hadratil ghaybi. Ah.
Gis naa ko, mu ngi moom la moom.
Waaw kay.
Mu ne yutlabu inda Allahi min salatin jamia kullu alxususiyaati summa atat waraqa min nuurin. Gis nga, mu ne après benn kii bu jógee ci kaw asamaan, moom fëy la wax sax, bu jógee ci kaw asamaan moom Alaaji Maalik. Mu ne min xadratil xaybi ala taxriiri, mu jógee ci xadratul xaybi. Xadratul xaybi mooy Yàlla fu muy denc ay mbóotam. Nee na fa la jóge daal di wàcc ci Cheikh. Mu ne maktubatun fiha salaatul fatihi, ñu bind ci salaatul fatihi. Kaza ata an Tijaani naasixi, ñu daal di koy jox Tijaan an naasixi, mooy Ahmad Tijaan. Wa marra minha, mu wër ci salaatul fatihi, mu wër ne minha marra benn yoon, minha day tolloog bi 600,000. Gis nga, mu ne wa bàyyi dan ahlul mariya, mu ne day tolloog li nga xamante ni moom mooy 6000 fois ci nga jàng alquran. Mu ne nag nga moytu ñi nga xam ne ñoom ñooy werante, ndax ñoom yaatuuna bil waswasa, dañ lay jéem a indil waswasa. Gis nga, wax na waxam, teg ko ci dalil de, teg ko ci benn dalil. Mu ne la moytu ñi nga xam ne dañ lay indil ay waswasa, parce que buggul.
Attends
Ah, loolu la wax, loolu la wax.
Non, attends, moom 600 000 sax la, sitta mia alf. 600 000 di ko.
600,000 moom la wax, moom 600 000 la wax.
De Quran.
Quran.
Kii bay la, way bi la, way bi moo tax mu kee ko nii.
Way bi la quoi, dafa bëgg a chier.
Ah.
Way bi la, way bi la, bu ko defee alal day way bi da kay dagg. Ay way la moo tax.
Wa in qultum kada fal natrukanna jamia ma qad axada. Nee na bu kii waxee, bu kii nañu wax, nañu bàyyi lépp, nañu bàyyi seen yi wax ñoom. Mu ne laallakum tufaddiluuna ala kalaami rabbi jalla sha'nan wa ala. Laa gis nga lu wax, mu ne amaana nit dina ñëw naan la yéen da ngeen bëgg a gënale salaatul fatiha ci waxu Yàlla. Waaj Maalik mooy wax de, nee na dina am ay ibaadu yoo ne la yéen da ngeen bëgg a gënale waxu Yàlla waxu loolu la wax. Mu ne qul zaaka min fadaa'il a'maali, mu ne nel loolu may Yàlla la.
Borom faal li maa yuridi xoolal oustaz mooy borom faal li maa yuridi.
Voilà.
Cheikh loolu la wax de, la même chose.
Loolu kay.
Kii kon daa ñëw rek valider Jawaahirul Maani.
Mu ne laysa mahal, mu ne laysa mahallil.
Waxagul dara de.
Nee na lii nii mooy salaatul faatih benn yoon. Nee na salaatul faatih benn yoon wirdu bi lu mu tolloog alquran. Mu ne loolu du lu ñuy baxsu ci xam-xam di ko gis wal qiyaas. Mu ne fadaa'ilu a'maali inda naas, loolu may Yàlla bu Yàlla di may la.
El Hadj Malick na noppal na Tijaani, donc ça veut dire que là mënoo leen ko layal quoi.
Kaw Moussa leer na.
Kaw Moussa, ibbi sa micro waay.
Lii rek mooy mënoo leen ko layal, nekkul lu ñuy rechercher tout ça, nekkul lu ñuy teg sa xam-xam.
Kaw Moussa bul suul waay, bul suul, bul suul.
Kaw Moussa leer na.
Kaw Moussa nelaw nag.
Kaw Moussa, bu fekkee da ngay nelaw, maa ngi lay indil café de.
Kaw Moussa, ñun bokkuñu ak suuf yi wax di diw mu wax li te wax ko, Ibnu Taymiya wax na lii te waxu ko, ñoom ñu wax li te wax ko, duñ noonu. Ñun duñu wax ni seen sëriñ wax nañu te wax ko.
Salaamaaleykum Sadio, ma lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum.
Non, Baylo.
Waaleykum salaam.
Ak salaam wa rahmatullah, imam Saliou.
Naam, na ngeen def ci jàmm.
Man dama doon dama doon def quoi.
Maa téere daf si saxal yu garaaw.
Incha Allah.
Oh, subhanallah. Depuis
Maa ngi doon
Ndax kii
Yu yéeme, yu yéeme man.
Waaw, kii
Man maa
Yu yéeme la saxal, yu yéeme.
mooy gën a Kii lu muy wax moo
Man ba may liir dama tiit sax, maa ngi fayoon sama micro di liir rek. Waaw.
Ma ne maa ngi doon suivre live bi depuis sànq ba léegi.
Imam Saliou.
Ma ne maa ngi doon suivre live bi depuis sànq ba léegi, maa ngi rafetlu bu baax seen débat bi, rafet na trop. Amoon na mu ci bëgg yokk tuuti. Xam nga Tijaan Lamdaay ñooy jóge fii ñëw di wax naan.
Tijaan lam daake.
Waaw, jóge fee di wax naan lii dañ ko sosal Cheikh wala ñu ne das.
Xam ngeen moo das boobu nag foog ñu xamal Sénégalais mooy lan. Yee xanaa téere moom, téere bu am ay junne das, téere bu am ay junne das, das de benn genre kii la rek, jumte bu ndaw lu mel la erreur de frappe la rek wala affaire bu ndaw. Léegi lu ñu wax yëpp ne jaw langaat ci ginnaaw ñu ne njumte la. Waaw, léegi nit da ngay weex mbaa nga ñuul, nga njool mbaa nga gàtt. Kooku ngeen doon laaj sànq, Alpha mu ngi ko doon laaj, mu ne ko waaw yow te mu wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay juum. Xoolal rek, Alpha ma ngi ko topp depuis lu jàgg na wax rek ndax Umar Fuuti dafay juum. Xoolal mu ci def taraddud, mu tekk wax. Maanaam lii moo lay woon borom ñi seen borom seen pas-pas Yàlla sax dafa des bu baax a baax a baax baax, Yàlla sax xamuñu ko. Pour moom xëy na bu ŋaaŋee sax ne sëriñam dafay juum, xëy na alkuna, te pourtant de sañ na ko wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon nga xam ne loolu lu doy la waar trop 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 trop. Léegi mu ñëwaat ci mbirum das bi. Tey da ngay dégg ñenn si ñoom di wax naan ñu ne non non, lii njuumte la ak diw moo ko ci indi, ci bokk ci. Waa xanaa njuumte kay boo ko naree wax yow takkal nga ba sa sëriñ ak ñu topp si ñoom. Parce que yow comment ça se fait que li nga xam ne Cheikh Tidiane moo ko wax Ali Harazimi, nee naa leen nit ku jóg di ŋaññ Ali Harazimi mooy mabal nga tarix Tidiane yëpp. Moo tax man la Tidiane lam daay ñooy wax loolu. Parce que Ali Harazimi bu ñu fàttee sëñ bi moom dafa am lu mu wax ci moom. Dafa ne mu ne makkaana Ali Harazimi ci moom mooy makkaanu ki xam maanaam moomay Harun ci Moussa alayhi salaam. Nu Moussa melkek ak Harun noonu la Ali Harazimi melke ak moom. Beneen mbir bi mooy
Nu Moussa nekkee bras droit, nu Harun nekkee bras droit yonent Yàlla Moussa, nee na noonu la Ali Harazim nekkee bras droit wu Cheikh.
Waaw, noonu beneen mbir mooy kii nga xam ne mooy Ali Harazimi, Cheikh Tidiane moo garanti nekk waxam lu mu wax yëpp maanaam moom moo ko wax. Waaw, léegi yéen na ngeen ñëw wax ci seen téere kii mooy Cheikh Tidiane buy wax muy benn. Beneen mbir bi weddi li nekk ci Jawahirul Maani mooy mabal ngeen seen téere, parce que lu tax demal ci Ifadatul Ahmadiyya nga dem page 65 ci kaw, mi ngi wax mu ni Jawahirul Maani Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam moo ko bind. Mu ne amarani sallallahu alayhi wa sallam bi jam'i kitaabi Jawahirul Maani wa qaala kitaabi huwa ana allaftuhu. Mu ne yent bi moom moo ko digal, mu ne na dajale Jawahirul Maani. Mu ne yent bi ne gis nga Jawahirul Maani, mu ne ko naa mun téere boobu man sama téere la, man maa ko bind. Waaw, léegi yéen nan ngeen mën ñëwee ngeen gëm ni téere bi yent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko bind, ngeen ne téere bi ay das ñoo si nekk, ay erreur ñoo si nekk? Xam nga lii mënul nekk. Maanaam nit da ngay nangu njool mbaa nga gàtt, nga ñuul mbaa nga weex. Beneen mbir bi tamit mooy lii duñu bett. Xam ngeen yàgg naa leen wax ñii yoonu Ibn Arabi lu ñu jël. Gis nga lii li Ali Harazimi ne maanaam téere bi yent bi moo ko bind, lii du guléet, lii du guléet. Bokk na am na ay borom xam-xam, bokk na ci ay kàddu yoo xam moom la ñu takfiré Ibn Arabi. Ibn Arabi dafa ne Fusuus téeram bu bon boobu noonu, mu ne yent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu, mu ne moom moo ko ilham téere, mu ne téere boobu Fusuus yent bi moo ko bind. Gis gi moo tax seen wax yëpp du guléet.
Illa ilahuna wa ma allahu illa
Waaw.
Ci lay wax ni jaam bi ak xaj
Yaa ngi dégg seen wax yi yëpp. Waaw. Léegi nag yéen kay tee ngeen layal seen mbir bi, tey ngeen jóge fee indaat beneen stratégie. Seen stratégie tey moom mooy jéem lëntal ni non li Cheikh waxu ko ak nangam nangam. Léegi ma laaj leen li nga xam ne Cheikh Tidiane bind na ko, Ali Harazim ñëw bind ko, Cheikh Tidiane ci boppam ñëw ne man li ma wax li nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ko jox ma bind ko, ngeen ne déedéet, ba tey ngeen koy weddi. Umar Fuutiyu Taal ñëw bindaak ci biir Rimaax, ñu ne den na waay charte yi ak wax yi nekk foofu yëpp Alaaj Malik ñëw bindaak ci Faakihatu Tullaab, yaa ngi may dégg, Ifadul Ahmadi borom ñëw bindaat ko, ñoon Buxaytul Mustafid yii yëpp ngeen bëgg a jéem a lër nit ñi nee noonu njuumte la. Bay leen fekk nit nee naa nit da ngay mën gudd mbaa nga gàtt. Gis nga wax yii.
Am Saliou, sa réseau bi ngi daw de.
Ko doy na waar. Petit Mouride, justement débat bi kenn ñëwul, kenn Kenn ñëwul toog wax wax ci sujet bi.
ci yoon Tijaan. Ma ne dafa Bokk ci charte pour nga am yoolu salaatul fatih. Man la demal seen teer ci ne di naan ma man lam yu'min annaha laysat min alqur'ani lam yajid thawaabahu. Képp nga xam ne yow da nga gëm ni naka biir alquran salaatul fatih nekku fu, ñu ne même boo ko defee doo am yoolam. Te man ak te yow nit jaamu Yàlla, lan nga koy def? Loo ci jublu? Di nga ci jublu pour am lan? Pour am yool bi. Ma nekk nag moom nee na bu fekkee ni da nga koy def te fas.
Man xam nga lu gën a garaaw, xam nga lu
Imam Saliou, da ngay bëgg de, mais riwaay bi nga indi, parce que man damay gis ay nit yu wax min alquran am, mais man lu ma gis min kalaamillah laa gis riwaay bi.
Xam nga lu gën a garaaw.
Cheikh Tidiane jël yoon xam maanaam moom mooy Ibn Arabi.
Moom daa bëggee.
Ibn Arabi wax bu musiba bu bon bu nekk wax nag, nee na Firawna ku gëm la Yàlla. Moo tax Ibn Taymiya bu muy radd ki nga xam maanaam moom mooy Ibn Arabi, nee na balaa Ibn Arabi gisul, waxuma jullit de, mais ahlul kitaab muy yahud ak nasara, gisul ku mës wax sax nag Firawna maanaam du yéeféer. Ñoo ñëpp diñ takfirloo maanaam Firawna, di ne Firawna maanaam gëmul Yàlla. Ibn Arabi ñëw saxal ne kii nga xam ne maanaam moom mooy Firawna gëm na Yàlla, wax ba wax mu ne moo gën xam Moussa Yàlla ci baatin. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg? Gis nga xool boo demee si Jawaahirul Maani, kii nga xam ne maanaam mooy Ali Harazim ma ngi indi mu ni foofu Moussa alayhi salaam bu mu demee ba ñëw, mooy bu mu doon gëtam ki nga xam moom mooy Haarun, ci bu mu fekkee xeet bi ñoo ngi jaamu nag, loolu mu nekk fala tashmal biyal aada. Yaa ngi may dégg? Mu ne que bul may maanaam mbañ sagom, mooy bu muy nekk di ko kii. Moom moo wax mu ne Ali Harazimi moo ne mu ne Ibn Arabi dafa dox ba tase ki nga xam moom mooy Haarun. Xoolal rek Haarun seen diggante ñaata année moo nekk seen diggante. Mu ne mu laaj ko, mu ne ko yow sa wax bi nekk ci alquran fala tashmat biyal aada, mu ne que ñooñ ñàlla, noonu yooyu ñàlla al aada. Mu ne que nahnu ma'shar al aarifin billah nara anna kulla shay'in huwa allah, idan fa manil adu. Lii ma lay wax li nii ma ngay fàttali ñii nekk fii ci groupe di ruubi, ñun seen ay wax dañ koy jàpp di ko mokkal. Man bii di wax yow, lii may wax li yëpp sëpp mu si téere, jàng naa ak seen téere da dem la wax demal page nangam ma mokkal ko. Kon nag boo leen fi taxawee ngeen ne nangam ak nangam nangam, da ngeen di ay dalil yu leer nañ. Nee naa si Jawaahirul Maani mu ni ko waaye lii Yàlla ne mu Haaruna Moussa moo ko doon poñe di ko naan di ko gësam. Mu ne ko yow bul may mbañi sago. Mu ne ko mbañ yooyu ñan la? Mu ne ko ñun ñi xam Yàlla, aarifina billah, lépp lu ñu gis ñi neen di naan Yàlla la. Mu ne ko noonu kon fa manil adu, kon kan moo fi noonu? Mu ne fi noonu nekku fi, lépp Yàlla la. Kon man nag dem ci jël analyse bu leer nañ. Dama ne xooleen époque bu Cheikh Tidiane ñëw, époque boobu noonu lëf commandant bi Bugeaud ñëw dugg pour nangu Algérie. Yée ngeen am dawla islamique, ngeen war xeex ak tubaab bi. Ñun la deer même noonu, même tubaab bi Yàlla la. Ñoon loolu ñu gis muy benn.
Gëm dañoo gëm
Ni jël ni jël li nga xam moom mooy salaatu faatiha, ñu ne moom moo gën 400 fois jihad fi sabilillah. Kon loolu mooy tekki bul dem xeex ak tubaab bi.
Loolu liir naa ko. Loolu gis naa ko ci page bi.
Ah.
Waaw, loolu kay da ko wax mu leer nañ.
Photo woon naa ko sax, gis nga.
Nga di
Te lu ci gën a garaaw, lu ci gën a
Waaw, c'est vrai de.
Mu ni loo wax?
400 fois kay.
Waaw, loolu Imam Saliou liiroon naa ko ba envoyé ko.
400 jihaad.
Yaa mi dégg? Mani beneen mbir bi ñu ñëw ñun la moom moo gën alquran 6000 fois, 6000 fois. Loolu la lay tekki ci jamono bi nga xam tubaab bi ngi ñëw pour coloniser nit ñi. Moo tekki lan? Mooy kaay leen ni dawloo nit ñi alquran, ñi béy ko, ñu jël suñu paa yi def leen ci biir jàkk yi, ñuy yuux guddi ak bëccëg. Bu ko defee paa yi, waxuma sax mokkal alquran de, mais même buñ ko mokkalee duñu xam lan lay tekki, ndax tubaab bi dafa muus, xam na ni xel la ni ñëw na Afrique waaye alquran jiitu na ko fa. Léegi nag mënu ko dindi seen ay lox, mais dana fexe ba duñ ko comprendre. Léegi nag yii lay indi di ko gëmloo suñu ay maam ñu nekk ci 100 ans 4 dimanche, di leen gëmloo ay maqaam ak ay xutbo, ay xawso, ay rañaan fii, ay fanaak, ay bakaaw. Tubaab bi mi ngi dóor ay pion, ñi leen di nelawloo, ñu leen déedéet, bu leen dem xeexi ji. Lii moom moo gën 400 fois ngeen jihaad fi sabilillah.
xaws yi de ay kawas la Waaye xaws xanaa kawas la ñu ko
Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg? Waaw, léegi nag dil boobu ñu teg dil bi.
Dil bi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ma ne dil boobu nag Yàlla borom bi subhaanahu wa taala won na leen ni dil bi yàgg-yàgg dil bi dana kalaate. Ñaata année lu ñu nekk fii suñu ay maam kenn du leen jàngal Jawahirul Maani. Jawahirul Maani doo ko mës dégg fu ñu koy firi. Année yi nag di jot mu leen di neex mu leen di naqati, ay xale yu tuuti judd keroog ñu leen gis ngeen la nekkoon ci biir te daa nga dànk ne fang ci bitti ni firi leen Jawahirul Maani ba ngeen xam ne ndekete lii suñu ay maam kenn wonu leen ko, te wallahi buñ leen ko wonoon kenn du si dugg. Yaa ngi may dégg? Yow nee naa la yow nan ngay toppee nit ki nga xam ne moom nee na moom yéeféer la. Cheikh Tidiane te loolu wax. Gis nga keroog live bay indoon naa ko fa wax boobu, mu ne inna lana martabatan inda Allahi tanahat fil uluwi, mu ne xatta mu ne maanaam mu ne walaysa ma afshaytu lakum. Yaa ngi dégg de? Mu ne li ma am ci martaba fa Yàlla mun toll na ci fi nga xam ne maanaam tanahat fil uluwi yuhramu zikruhu, mu ne moom loolu dafa araam sax nit tudd ko. Mu nekkul ci ay martaba yi ma leen wax am naa lii ma àgganaa fi ak nangam nangam, mun déedéet. Mu ne martaba boobu noonu mu ne walaw saraxtu biha la ajmaa ahlul ilmi wal irfan ala kufri. Mu ne bu ñu tas su ma répondre ba wax ko rek ba ma ne man am naa martaba bii su ma ko génne woon sama gémmiñ, mu ne boroom xam-xam àdduna bi yëpp ñi xam dëgg ñëpp daan tasee ñu ne man ñu xam ne ndeket man yéefar la. Waxul sax la ajma ahlul ilmi wal irfan ala takfiri, waxul takfiri de, dafa ne ala kufri, ala kufri la wax.
Moo tax xumaari, moo tax moo tax xumaari ne moom kaafir la.
Léegi nag ñun Aha.
Xumaari moo tax mu ne Cheikh.
Yow yoon boobu tey yéen ngeen ñëw tey di ko layal. Sànq maa ngi wax benn waaye ma ne ngeen baal ma si kàddu ku ñu waxoon fii léegi tey.
Gis nga sëñ Saliou,
Am na ku jël sa yaay di ko def nangam. Sa yaay kun ko léeg-léeg da ngay doo mës nangu ñi di ne non non loolu dégg-dégg la, bu leen ko gaaw dóor. Mais et pourtant de Ibn Arabi bu mu taxawee ne fa rajul ida yudaaju bil xaq, fa rajul ida yudaaja bi zawjati fa innama yudaaja bil xaq, góor buy tëdd ak jabaram Yàlla lay tëddal, ngeen ne non non loolu dégg-dégg la laaj.
Soxla
Non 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 maandu leen. Ah te man maa leen wax seen sëriñ yi nekk fii Sénégal yëpp, képp ku ñu wax, képp ku fi taxaw ñu ne yow sa papa sëriñ dafay def nangam.
saay saay bu mag la woon
Non non, waaye kooku zindiq la woon.
Doo amaa bi du daggal.
Kooku zindiq la woon.
Saaga leen ñii. Kooku murtad bu bon la, kooku kay saay saay bu mag la.
Yaa may Moo tax moo tax moo tax am na benn borom xam-xam, xam nga lan la wax?
Kooku bon ku nekk moom kooku
Am na benn borom xam bu muy takfir Ibn Arabi, dafa ne mu ne waxul Ibn Arabi de, mais ku fi nekk di jéem a layal waxu Ibn Arabi, mu ne kooku yéeféer la.
Bah oui, loolu kay dafa leer.
Ku fi taxaw di jéem ku fi taxaw di jéem di lewal ay waxam di noonu noonu dégg la laaj ak parce que moom zahir bi lii teg baatim na nga mu ne yow sax sa bopp yéeféer nga. Te li ma lay wax ne ay borom xam yu dund ak moom jamono bokk mu maanaam jamono ñaata ay borom xam-xam ñoo bind ay téere. Yaa ngi dégg de di ko takfir.
Kaawam dafa leeroon de. Borom xam da nga leen di laaj ñu ne la oh kooku yéeféer la, tellement kaawam dafa leeroon, évident. Kooku daa am chance nekkul ñoon si dëkk charia boo xamante ne ku fay àtte ko jublu. Bref, kooku dañoo war a jaar ak moom si comme xalaaj lañ jaar ak moom lakk ko mu dee wala ñu dagg bopp.
Léegi nag Léegi nag Léegi nag lu mel noonu tey ay nit jëlee ko fee Algérie ñëw gëmloo ko nit ñi, ngeen ne bu fi kenn wax. Te xoolal lépp lu Cheikh Tidiane woote laa la wax, lépp yuux yi ñu am daf ko toppandoo yëpp ci Ibn Arabi lépp ci Ibn Arabi la ko jëlee.
Mais Cheikh da lay expliquer ni Cheikh da lay expliquer ni wàllu bi léeg-léeg am na fu muy toll dafay def ay bàkkaar di mooy Yàlla
Yaay maa ngi julli ji ah.
Pour taalibe bi bañ a loru bañ a ndax Pour leurrer taalibe bi quoi.
Yow yow loolu moo gën tuuti. Loolu moo gën tuuti. Ibn Arabi day wax mu ne xoolal mu ne fa rabbu abdun wal abdu rabb abuduhu wa huwa yabuduni. Xanaa kooku moo gën bon. Ibn Arabi day wax mu ne Yàlla yaa ngi dégg,
Gars yi maa ngi julli.
Ibn Arabi Ok, Cheikh.
mu ne Yàlla jaam la, jaam ji.
Waaw, incha allah, incha allah.
Ibn Arabi moom beneen niveau la quoi.
Waaw, maanaam Maanaam bëgg naa yéen ngeen gën appesantir foofu ci seen leeral yi ngeen di def.
Ok. Boo demee ba boo demee ba fir boo demee ba Firawna fu mu waxee ana rabbukumul a'la nga ne dëgg la, wax na dëgg.
Leeral yi gën leen.
Ah non, kooku moom jeexal na kufur, on va dire.
Waaw, moo tax gis nga loolu, moo tax gis nga li nga nee ni jeexal na kufur. Man loolu dafa am lu mu fàttali. Dafa am benn borom xam nee na mu ni fusuus.
Mu ne bu fekkee maanaam fusuus maa fi kufrun, mu ne bu fekkee fusuus amul weddi Yàlla, mu ne laa ara fi dunya kufrun, mun kon booba àdduna bi weddi Yàlla amu fi.
Kufrun.
Bu fekkee fusuus téere bi Waaw.
Kooku kan moo ko? Al Iraqi moo ko wax wala Subqi wala kenn si ñoom?
Ah. Waaw, yaa ma dégg. Li
Naam.
Li nga xam ne maanaam nit ñi foog ñu xamal leen ko mooy lu tax yoon bi bugg ñu ko, yoon bi ñu war ko xeex, parce que kii dañuy wane ay preuve yu leer nañ yoon Ibn Arabi maanaam la jël. Te Ibn Arabi laa la wax, Ibn Arabi tey boo demoon ci chrétien nga laaj ko, chrétien di nga koy yéefarloo. Boo demoon nga toog ak yahut nga wax Ibn Arabi li mu wax, di nga koy yéefarloo. Waaw, léegi nag fa kay fa nag benn waaye bu jógee fee ci Algérie jël yoonu Ibn Arabi, ngeen ñëw tey ngeen ne ni ñu toog di ko lewal. Man loolu mooy problème bi.
Ok, est-ce que dama bàyyi live bi noonu après dem ñëwaat, mooy julli ji quoi.
Waaw, bàyyi ko noonu.
Inch'Allah.
Waaw, maa ngi koy bàyyi noonu.
On pas tarder.
Bàyyi ko noonu, amul problème.
Jawahirul Maani.
Ok.
Jawahirul Maani laa la wax, du début à la fin da ngay toog ba yàgg ñun la sëñ bi nee na nangam, nga jël wax jooju nga dem ci fusus nga fekk fa. Yaa ma dégg? Lépp lu Ibn Arabi woote yëpp ñoon woote waat nañ ko. Yaa ma dégg? Wala nga dem ci Jawahirul Maani nga gis mu indi toxal ay waxu Ibn Arabi. Kon nag kon
Mais c'est vrai, ah, même bu muy Cheikh bu muy wax si pause châtiment, pause mbugal biir safara, loolu tamit si Ibn Arabi la ko jëlee.
Non, fa la ko jëlee.
Ni waa safara dañuy am pause mbugal quoi, ñu leen jox ñuy lekk ñuy naan ba kontaan mbugal après.
Non, wallahi, xam nga ñi sénégalais ndeysaan, man dama leen yërëm parce que comprendre ñu. C'est parce que di leen woon benn facette mbir bi leneen ci biir dëgg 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 ñoon kenn wul leen ko. Mais nag ñun di leen bëgg a jàppale pour ba ñu xam ne lii wallahi fas ko nekk ci ba dee ci baaxul. Yaa may dégg? Loolu la. Mais ñoon ndeysaan ñoon di coup boo ko waxee rek ñoon xam lan la ñuy gëm. Boo gisee ni tëb di la saaga, mënuñu jàppee seen xel comme quoi suñu maam yi ci lu nekkoon réer la. Kon ñoo di ne kon yow da nga bëgg wax suñu ay maam yëpp ay yéefar. Déedéet, maam yi am nañu si bari ñu ngi si duggee bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi. Mais bu fekkee dem nañ si Yàlla, Yàlla borom yërmande, Yàlla mën na leen attee comme quoi que ñii kenn wul leen mbir bi yëpp, ñii xamuñu woon. Mais c'est pas la même chose ak comme ñun ñi tey nga xam ne Yàlla may nañu possibilité ba ñu gis mbir yi, xam lépp, gis affaire yi, ñuy toog di dof doflu. Fii képp ku fi gis ginnaaw bu dëgg leeree ngay dof doflu, boo moytuwul boo demee ci Yàlla maanaam doo am lay. Ñun ñii tamit gis lii da nekk si tiir yii ñu bañ ko wax, buñ ci noppee ay complice luñ te buñ demee ci Yàlla, Yàlla dañ leen ko laaj. Moo tax c'est pas la même chose. Sénégalais yi ni ñu delloo seen xel, dafa am ñi nga xam dafa am benn poids bu lourd bu nekk seen xel, loolu moo leen teree nangu dëgg. Pour ñoon bul la nee yow lii nga xam ne dëgg la de, mais borom dafay ñem du ñeme affronter maanaam dëgg bi, parce que lan lay xalaat? Bon, kon léegi lii su ma ko gëmee, cela veut dire kon man depuis mu juddee ba léegi man si neen laa nekk. Mais nga nekk si depuis ba nga juddoo ba léegi neen nga, tey nga xam dëgg nga génn ci, nga nekk ci dëgg, loolu moo gën maanaam nga nekk ci neen ba dee fekk la ci. Te loolu boo tuubee Yàlla tuub dafay effacer lépp maanaam lu nekkoon ci ginnaaw. Xëy na yow nag chance bii nga am, sa maam amu ko woon wala sa papa amu ko woon. Ñoon mën na am Yàlla borom bi subhanahu wa taala mën na leen atte ci la xoloo maanaam lu kii woon, lu jotoon ak ñoon maanaam ci xam-xam rek. Parce que diine Yàlla borom bi subhanahu wa taala même mbugal day mbugal nit ginnaaw bu lay fese ci kawam. Yaa ngi may dégg? Ginnaaw bu mu comprendre. Yaa ngi may dégg? Yàlla dafa ne moom du jiital maanaam mbugal, mais lay lay jiital. Moo tax toujours Yàlla dafa ne su mu indee lay ngir lan la? Li allah yakun linnaasi ala llaahi xujja, ngir nit ñi bañ am lay ci kaw Yàlla borom subhanahu wa taala. Kooku muy benn. Yàlla borom subhanahu wa taala bi mu wax ci ñi nga xam da leen dugal safara mooy ñi nga xam ne ginnaaw bu dëgg bu yent bi sasam leeree si ñun la Yàlla wax. Dégg nga de? Yàlla dafa ne min baadi maa tabayyana lahumul huda. Dégg nga de? Min baadi maa tabayyana lahumul huda wa yabtaxi gayra sabili muminin nuwallihi maa tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kooku mooy ki nga xam ne dëgg bu mu leeree maanaam ci moom. Yaa ngi may dégg? Kon xëy na mën na am sa pap wala sa pap wala sa maam wala sa maam, xëy na dëgg bi ne leerewuloon noonu ci moom comme ñun. Waaye yow nag dikku nga gis lii tey ngay ñëw, amoo loo taxaw di def, dugg ci ay live jàmbur di jéem layal noonu lii tas la, lii erreur na, te li ngay wax erreur la. Yaa ngi tuumal Cheikh Tidiane, yaa ngi tuumal Ali Harazimi, yaa ngi tuumal Omar Foutiyou Tall, yaa ngi tuumal ki nga xam ne maanaam moom mooy El Hadj Malick, yaa ngi leen tuumal ñoon ñëpp, parce que ñoon ñëpp ils ont répété la même chose. Xëy na kay yow yaa xamul sa yoon.
Ngay ñëw di jëm maanaam di weddi, wala sinon xamal ne yow da nga nekk di dengue dange, maanaam yaa ngi nekk sikki sàkk, te yow xamal ne boo moytu sax génn nga ci yoon bi, parce que am na yenn affaire ku ko def weddi nga maanaam yoon bi. Kon lii laa amoon maanaam damay leeral képp ku fi taxaw di weddi maanaam nekk salaatul faatihi wax boobu noonu, yaa may dégg de, toll na maanaam 6000 fois, 6000 fois. Loolu ku fay jëm di weddi naan ay des la, xamal ne yow weddi nga, bu dee tijaan nekkatoo maanaam ci yoon tijaan. Kon nag lenn moo fi am, moom mooy soit nga weex mbaa nga ñuul, nga njool mbaa nga gàtt, nga tànn loolu, nga dëggu ci loolu, nga des ci tarixe bi, waaye nga dem ba nga xam ne lii sikki sàkk na sa xel, bàyyi ko nga dem topp lu Yonent bi salaam nekkoon, loolu mooy dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala Ali bayti wa sahbi ajmain.
Salaamaaleykum.
Mbokk bi, jërëjëf Imam Saliou si leeral bi nga leeral, yal na Yàlla fay la yiw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man gars yi, comme ni ma leen koy waxee rek, dëgg moom si yërmande Yàlla, ku sincère moom dëgg dafa leer. Dëgg fondement diine ji, ku sincère moom leer na naññ ko, yonent bi moo ko garanti loolu. Laqad taraktukum ala mahajjatin bayda layluha ka nariha la yazigu anha illa halik. Yonent loolu la garanti. Yoon mi dafa leer naññ, weex tàll, guddi bëccëg ñoo yem. Léegi boo nammee sànku nag, yow bëgg a sànku, ngay bàyyi le yonent bi lu fi bàyyi, ngay dem si leneen. Namm sànku moo tax ngay bàyyi salaatu ala nabi bu yonent bi jàngale, ngay jàpp ne salaatul fatiha bu ñu sos moom moo ko gën.